Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taaxuzuhu sinnatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi. Man dha allasi yasfau indahu illa bi isnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wala ya'uduhu hifsuhuma, wa huwa al-aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Jàng Alquran ci tudd Yàlla la bokk. Loo ci mën a saxal, na nga ko saxal bés bu ne, te mu bañ a génn, doonte ñetti xisib la it. Sopp nañu itam kuy jàng mu nekk ci laab gu mat ci yaramam ak ci sërëm ak ci barab bi muy toog di jàng. Sopp nañu itam mu jublu xibla te ànd akuk wegu, akuk ragal, akuk toroxlu, te muy settantal maanaaya bu ko xamee, te mu teewlu ci xelam ne mi ngi wax ak Yàlla, mel ni mi ngi koy gis. Sopp nañu itam ku ko man mu di ko jànge suboxu. Suboxu nag moo di mu tàmbalee ci dibéer ji, ci bopp dibéer, ci bopp Baqara ba ci mujjug Nisaayi. Altene mu tàmbalee ci bopp Maayidati ba ci mujjug Tawbati. Talaata mu tàmbalee ci bopp Yunus ba ci mujjug Naxli. Àllarba mu tàmbalee ci bopp Lisraayi ba ci mujjug Furxaan. Alxames mu tàmbalee ci bopp Soxraayi ba ci mujjug Yasi. Ajjuma mu tàmbalee ci bopp Saafaati ba ci mujjug Xujuraat. Gaawu mu tàmbalee ci bopp Majiidi ba Naasi. Innaka antal xafuru rahimu, la ilaha illa anta, subhanaka wa bihamdika, rabbi hamiltu su'an wa salamtu nafsi, farhamni, innaka anta arhamur rahimina. Bu sujjootee ci maa yoomaroona ci Naxli, mu wax lii: Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati, faqbal maxsirati, wa ta'lamu haajati, fa ahtini su'li, wa ta'lamu ma fi nafsi, faghfir li sunubi. Bu sujootee ci xusooan ci Lisraa'i, mu wax lii: Allahumma ij'alni min albakiina alxaashiina laka. Bu sujootee ci wa bukkiyan ci Maryama, mu wax lii: Allahumma ij'alni min ibadika almun'ami alayhim sajidina laka albakiina inda tilawati ayatika. Bu sujootee ci maa yasaa'u ci Hajji, mu wax lii: Rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina. Subhanaka allahumma dika tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka, la ilaha illa anta, salamtu nafsi, faghfir li sunubi, fa innahu la yaghfiru sunuba illa anta. Bu sujootee ci nufooran ci Furqaan, mu wax lii: Allahumma laka sajada sawaadi wa xayaali, wa bika amana fuaadi, aboo'u laka bi ni'ami wa a'tarifu laka bi sambi alayya, salamtu nafsi, faghfir li, innahu la yaghfiru sunuba illa anta. A'uuzu bi afwika min huqubatika, wa a'uuzu bi rahmatika min niqmatika, wa a'uuzu bi ridaaka min suxtika, wa a'uuzu bika minka, la uhsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Allahumma arsuqni hilman yanfa'uni wa hamalan yarfa'uni. Bu sujootee ci Alxasimi ci Namli, mu wax lii: Sajada wajhi lillasi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina. Bu sujootee ci laa yastakbiroona ci Sajdati, mu wax lii: Allahumma ij'alni min asaajidiina li wajhika almusabbihiina bihamdika, wa a'uuzu bika an akuna min almustakbirina an amrika. Bu sujootee ci wa anaaba ci Daawuda, mu wax lii: Allahumma ij'al lii haasihi sajdata indaka suxran, wa axsim lii biha ajran, wa dax anni biha wisran, wa taqabalha minni kama taqabaltaha min abdika Daawuda alayhi wa ala jamihi al anbiyaai wal mursalina salaatu wassalaamu. Bu sujootee ci Taabudoona ci Fusilat, mu wax lii: Sajadtu lillahi wahdahu laa li xayrihi, allahumma axfir li biha kulla sambin, wa xutta anni biha kulla wisrin, wa yassir li biha kulla matlabin, warfax li biha kulla fikrin wa darajatin fi xuyóori daarayni, amin. Ku jàng ba wàcc nag, sañ naa ñaan lu ko soob. Bu ñu koy jàngal ku faatu itam, ñu yéene ko ca te ñaan Yàlla mu jotal ko ca yool ba. Baqara ak Ximraan, ku leen saxala jàng, ñoo lay layil bés pénc. Ku jàng Baqara ci am néeg ngir ragal seytaane ak jinne, dana am 3 fan yoo xam ne duñu ca dugg. Ku jàng Baqara ak Imraan ci ak guddi, dees na ko boole ci ñi gën a mën a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Ku jàng Imraan bésub ajjuma, malaaka yépp danañu koy ñaanal ba ba jant di so. Ayatul Kursi yi, ku ko jàng ñeenti yoon, mel na ni ko wàcce ab kaamil. Ku jàng mujjug Imraan ci guddi, mel na ni ko fanaanee julli. Juróom benni laaya yii mook 1000 laaya ñooyem. Mi ngi nii: Bismillahi rahmaani rahimi.
Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa alxasiisul hakimu. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Huwa allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi ya'lamu ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha wa ma yansilu min alsamai wa ma yaxruju fiha wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taxmaluna basirun. Lahu mulku samawati wal ardi wa ila llahi turjahu al umuru. Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli wa huwa alimun bi saati suduri. Alkaafiruuna ak isaa jaa lu ci ne ñeenti yoon ya ak ab kaamil ñoo tolloo. Al aadiyaati ak isaa sulsilati lu ci ne ak xaaju alquran ñoo tolloo. Ñetti lixlaas yit akub kaamil ñoo yem. Falaxi ak naasi ñoo gën ci mboole muslaay yi. Ko saxal kursiyu ak sóoratu duxaani ak ñetti laaya yii. Bismillahi rahmaani rahimi. Haamim tansirul kitaabi min Allahi alxasiisi alalimi xaafiri sambi wa qaabili tawbi sadidil xiqaabi si tawli laa ilaha illa huwa ilayhi almasiru. Subaak ngoon dees na ko fegal lépp luy lore.